Waaw, ñu ne yegsi na. Asalaamaaleykum, docteur Ousmane Gueye.
Ah, maaleykum salaam, sëñ Nourou.
Jërëjëf, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar, di nuyu ñëpp. Di nuyu Sénégalais yëpp. Nuyu El Hadj Assane. Ko namm nañ ko.
Ñoo ko moo nar raw, jërëjëf. Waaw, professeur Daouda Ndiaye mu ngi ci ligne bi. Ci jamono jile, tolluwaayu yëf yi, mbas mi, rawatina variant bii di Omicron, yan xibaar lañ ci mën a am bu dee am na yu bees?
Waaw, jërëjëf. Maa ngi profité di féliciter à nouveau professeur Daouda. Di wax ni vraiment fierté la pour Sénégal, fierté la pour Afrique, fierté la pour le monde entier, mais rawatina faculté de médecine et de pharmacie bu UCAD. Donc ñu koy ñaanal yal na ko prix bi jig. Te yu yeneen tegu ci. Yàlla rabbi.
Professeur, mu ñu dégg.
Maa ngi leen di dégg, maa ngi leen di dégg, maa ngi leen di dégg.
Waaw, bisimilah. Kon dañ koy tàmbaleeg wax, dañu tàmbale waxtaan wi ci tolluwaayu mbas mi, fu ñu ci toll jamono jëlee, rawatina variant bii di Omicron. Yenn xibaar yu mujj lañu mën a am ngir ñaaxar askan wi?
Waaw, seen nuru fi mu ne nii, li ñu mën a seetlu rek mooy Omicron mu ngi commencé di def son chemin ci suñu réew. Donc mën nañu wax ne niñ ko nemmeeke woon bitim réew, muy commencé amaat am doole boobu Sénégal. Parce que temps yi, boo ko seetloo, chiffres yaa ngi yéeg. Jóge nañ ci 0 cas, 3 cas, léegi ñu ngi wax 50 cas, plus de 50 cas. Donc ce qui veut dire que mbir maa ngi commencé yéeg. Bu mbir mi di yéeg nag, la ñu mën a wax comme xibaar mooy même bu fekkee ba tey jii gis nañ ni dooleem comme delta nu mu ko amee woon ci troisième vague bi, maanaam tëral nit ñi, dugal nit ñi réanimation, faat ay bakkan, même bu fekkee loolu amul, xëy na la ñu waxoon temps yi passé, xëy na vaccination bi bokk na ci. Xëy na vaccination bi bokk na ci. Loola tax ñuy wax ni nu mu mënta demee ak nu mu mën demee, mën nañoo góorgóorlu ba cas yi gën a bañ a wax ci yéeg. Waaw, parce que 50 cas jëm kaw mën naa sonnal nit ñi, même bu dee yóbbul nit ñi réanimation, mais mun na leen tëral ci lalu hôpital. Bu tëralee nit ñi ci lalu hôpital, bu lim bi ëppee, mu ngi gàllankoor yeneen malades yoo xam ne war nañ leen mën a jël en charge. Xam nga, donc mbir mi dafay lëkkaloo, amul li ñuy wax ci individuel, amu ci. Tout se tient, tout se tient. Donc ñu war a góorgóorlu pour yeneen maladies yi ñu mën leen faj normalement, ñu mën a continuer di jël en charge les populations. Mais continuer aussi ci vaccination, yeneen xeetu vaccin yi comme ay cancer du col. Ñëpp gis nañu temps yi di PV génne ni mu chuté. Donc loolu yëpp ay gàllankoor la. Ba pour gàllankoor yooyu nag ñi mën ci jógee ci ni mu teelee, mooy ñu continuer vacciné wu contre Covid bi. Continuer vacciné wu contre Covid bi, mais continuer di takk masque. Continuer di takk masque, ñu moytu. Defe naa loolu moo ñu mën a aar, parce que sinon mën nañu ëpp loxo. Bu ñu ëppee doole nag, dina indi gàllankoor ci lépp, lépp, lépp.
Te baaxul ci koom-koomu réew mi sax surtout.
Tout à fait.
Ñu waa ñëwaat ci professeur Daouda Ndiaye, tolluwaay yi ak xibaar yu mujj yoo xam ne mën nañu ko am tey.
Jërëjëf Seydou Nourou, jërëjëf. Da nga may tuuti rek ma sant bu baax a baax a baax sama mag, sama xarit docteur Ousmane ci kàddu yi ñu ko téye bu yàgg, di sant également docteur El Hadj Assane. Comme ni ko Ousmane waxee, nam nañ ko bu baax a baax a baax.
Moo la raw.
Waaw, di nam di nuyu nag, di sant Sénégalais yëpp, El Hadj si Seydou Nourou, fu ñu nekk ci àdduna, parce que bi yëf yi amee bind nañ ma, woo nañ ma, wax dëgg Yàlla, ci réseau yi, ci sama messagerie, fu nekk Sénégal bind na ma fi. Ma leen di sant bu baax, di leen sant. Di sant également ministère de la Santé, parce que wax dëgg Yàlla, à travers docteur Xemes, ministre bi ak ñëpp bind nañ ma, wax dëgg Yàlla, félicité nañ ma, te loolu day wane ne Sénégal lu kenn am ñëpp a ko moom. Donc ma ci ñaan di leen sant bu baax a baax ci loolu. Profité également di souhaiter ñëpp bonne année 2020.
Merci beaucoup.
Waaw, di leen di wax ne Seydou Nourou, li Ousmane wax rek moo ci nekk. Li ci bees mooy y a une progression. Donc mooy cas yi ñu ngi yëg, loolu mooy li ci bees. Du li ci bees rek du seet ci Sénégal, mais day li ci bees ci àdduna. Waaye loolu li ko waral lépp mooy virus bi mooy dox doxam. Waaye pour virus bi dox doxam, dafa am luñ ko yombal. Moo tax aussi mooy dafa bokk li ci bees, parce que heure bi waroon na fekk ñu ne ñu bëri au moins vacciné wu nañu. Bu fekkee am na lu ci bees, Seydou Nourou, mooy mesure préventive yi, surtout aujourd'hui la vaccination bu nga xam ne mooy clé bi.
Gars yi jëlaguñ ko ñu ko war a jëlee. Donc loolu bu amee nag, ñu war a xam ne des na lu bari ci xeex bi par rapport à ça, parce que bu fekkente ne dañ ne lii mooy bunt bi, te bunt bi fu mu toll nii tëjaguñ ko, ci bokk na ci bunt yi ci ëpp doole mooy ñàkk takk masque yi, mooy également mooy surtout aujourd'hui mooy vaccination bi. Dafay am solo ñu rappeler ko. Donc cas yi certes yokk na, mais moom boo demee Europe, wax dëgg Yàlla, ak Amérique ak fépp, loolu fay am. Maintenant dafa am information boo xam ne dañ ko doon xaar depuis longtemps par rapport à Omicron bi, mooy dafa am ay tests yu ñu doon def ci xool est-ce que laboratoire yi nga xam ne ñooy vaccin yi, dañoo xool est-ce que réellement Omicron bi, vaccin bi mënalu ko dara. Gis nañu ne ba léegi nii, alhamdulilah, résultat yi nga xam ne mooy génn boobu ba léegi mooy Omicron bi, vaccin yi nga xam ne jot nañ ko defar, vaccin yooyu mënal nañ ko dara ba mën nañ ko faagaagal. Waaye li ci problème mooy nga vaccin yi, comme ni ñu ko waxee, bi ñu ko jëlee yàgg na. Te moom mbirum Omicron bi, beneen variété bu mu mën a doon, dafa laaj rappel, dose de rappel. Yaa ngi ñu ngi fàttaliku da ngay toog ay hépatite B ak yeneen feebar, dañ naan la xale bi jël na ko, bu toogee 6 mois war na ko jëlaat, wala bu jëlee 10 at war na ko jëlaat, yu mel noonu. Tey même ba ñu nga xam ne vaccin amoon nañu tétanos, vacciné woon, bu fekkente ne dam dem ay diir ay at dara jam la, dañ naan demal vaccin vaccin tétanos. C'est pas parce que virus boobu wala microbe boobu, vaccin bi nga jëloon amu ci doole. Waaye dafa fekk ne maintenant anticorps yi nga yor commencé nañoo nelaw si yaram bi. Il faut ñu yee leen pour que lu ñëw mu mën ko téye. Loolu mooy li nga xam ne da en tout cas information bi capital ba nga xam ne ñun am nañ ko, boo xam ne dalal na suñu xel, mooy par rapport ak pour le moment, encore une fois pour le moment, parce que bugguma xel ëllëg suba ñu ne amatul ba kii, loolu mën na nekk, mais pour le moment am na efficacité. C'est pourquoi. Te comme également am na innocuité, mooy du vaccin boobu amul benn lu muy lor ci doomu aadama. Et c'est pourquoi ñuy continuer encore une fois le rappel vers dem jël la vaccination. Mooy li ñu aar boobu ba léegi te ñu war ci sa sax.
Très bien, maa ngi ñëwaat ci yow léegi, docteur Ousmane Gueye. Bu ñu ñëwaatee sax ci li nga xam moom mooy xew-xew bi tey Sénégal moom, ku ne tey moom xalaat TER bi nga xam ne TER bi nga xam ne tey la war a tàmbale tegu ci raay bi. Dégg ngeen ministre des Transports ne ci diiru 15 fan dafay am gratuité, maanaam kenn du fay, mu nekk période d'essayage ci jamono jile. Ndax aussi ci jamono jile waruñoo ñaax askan bi bu baax a baax a baax ñi fas yéene dem jël TER bi, ndax xam naa ne moom dina bëri lool ñi koy wutale comme du ñu fay, ci gën a fàggandiku? Naam sax xam nañ ne moom ñi yor TER moom duñ nangu sax ki fay dugg du takk masque ak yeneen.
Voilà, xam nga seen gis nga occasion yi mel ni. Da ciy baax ñuy profité di lancer ay message.
Surtout.
Dañu ciy lancer ay message di ñaax Sénégalais yi, di leen yee di ci yenn mbir yi. Comme ni nga ko waxee tey jii, mën na nekk occasion ci tribune boobu, mais aussi ci gratuité boobu pendant 15 jours, ñuy rappeler Sénégalais yi pour ñuy vacciner wu. Di ko rappeler, mais être rigoureux ak intransigeant ci port de masque balaa ngaa dugg foofu biir TER. Voilà, loolu war na autorité yi war nañ ko man, mais surtout sécurité war na ko man. Kuy jël, kuy dugg ci TER bi, na nga takk masque. Mais aussi micro yi nekk foofu, nga xam ne sonorisation bu am solo la, lu ñu wax nit ñi ñëpp ñi nekk ci biir TER dañ fa dégg. Ñi def ay sensibilisation, def ay message de sensibilisation. Maanaam lu jëm ci faju bi, teel a dem hôpital, lu jëm di takk masque bi, di jëm surtout comme professeur nu mu ko waxee léegi léegi, mooy vaccination. Nit ñu vacciné wu. Defe naa loolu c'est des occasions yoo xam ne waruñu ko manquer. Chaque fois fu mu am rassemblement, fu am rassemblement rek, ñu mën fa profiter pour lancer ay message surtout de sensibilisation. C'est fondamental, parce que loo gis lu ne nit ki laata mu naan naam ne fa. Mais nit ki aussi laata muy gëm benn mbir, il faut mu xam lan la. Ñu expliquer leen, wax leen lan mooy vaccination bi. Vaccination bi amul benn gàllankoor ci doomu aadama. Nit ñi vacciné wu nañ boobu ba léegi, alhamdulilah, dara jotu leen. Et même bu fekkee am na ci am virus bi, mais virus bi tërul leen, tërul leen. Donc loolu jaadu na ñi koy rappeler tout le temps. Naam ñu ngi koy def, mais nañ ko gën a dëgëral. Ñi gën ci fësal kàddu yi, day dimbali nit ñi lu jëm ci appropriation.
Professeur Daouda Ndiaye, dégg nga li mu wax, rawatina tey ci wàllu TER bi, ci rawatina est-ce que ci jamono jile 15 fan ñu dëgmal war nañoo gën a bàyyi xel ci vaccination bi ak sol masque, rawatina ñuy jëm di jël TER bi?
Gis nga Seydou Nourou, comme ni ko sama mag waxee, gis nga TER bi ñu ubbi nii mu nekk gratuité, nga xam ne dina ñàkkule, dina am rush, mooy nit ñi danañ daw jëli ko. Parce que ku nekk foo xool li la arrangé, li gën a yomb foofu ngay dem. Wax dëgg Yàlla. Dañ koy utiliser comme opportunité. Pour man war a nekk opportunité pour vaccination bi. Nan la war a mën dem?
Loolu xam naa ne ñàkkul ne ñu yor TER ba wala même ak waa ministère xalaat nañ ci. Dañ ciy soññ rek mooy une communication boo xam ne day dense ci Covid bi.
Day efficace.
Surtout efficace par rapport ak masque yi ak ci bitim réew. Fépp fuy centre commercial yi léegi, wala fu nga xam ne nit dañ fay demee di fa dajale te mu dañ fay am affluence, dañ fay def ay points de vaccination même ba ci aéroport.
Kon da nga jàpp ne TER bi war na am point de vaccination?
Non, war na mën na am parce que opportunité lay doon.
Am solo la.
Day nekk opportunité pour ñun ba nga xam ne parce que lépp lu nga xam ne war na mën tax nit ñi vacciné wu. Parce que parfois nit bëgg na vacciné wu, taayal na wala boobu déplacement bi et cetera wala et cetera. Je pense que am fa point de vaccination. Encore une fois, boo demee nguur gi xalaat na ko ba pare wala dañ koy et cetera wala peut-être, mais pour man dafay am solo lool bu fekkee mën na nekk, parce que day même bu dee benn la danañ ko ci am. Parce que gëm naa ne même bu dee benn nit la dina dem vacciné wu ji. Ki nga xam ne vacciné woon na te taayal dem rappel, wala xamu ko, dina ko permettre également mu vacciné wu te du jël temps. Je pense que loolu pour man message la ba nga xam ne buñ ko état mënoon a def, ñàkkul ne xalaat nañ ko wala ñu ngi koy def wala ñu leneen, mais du mënul yàq, mais dafa rek la mën a def en réalité.
Docteur Ousmane Gueye, dégg nga lu professeur Daouda Ndiaye wax, lu am solo na point de vaccination yi war na mun a am ci jamono jile, waaye tamit est-ce que jàpp na war nañu ko lawal ci yeneen i bërëb?
Waaw, xam nga point de vaccination avancé yi mooy vaccinodrome yi gars yi def, macha Allah, ñu ngi ci. Te professeur li mu wax ne lu am solo la, xalaat bu am solo la. Boo ootul, comme ni mu ko waxee rek, boo ootul gars yi xalaat nañ ko bu yàgg. Ñi war a def, mais mën na am au niveau des gares ñi def ay point de vaccination, c'est possible. Même boo amee benn nit rek, bénéfice la. Donc ce qui est sûr, bu ñu fa defee point de vaccination, mën nañ am lu raw benn suñu jot, mën nañ am Sénégalais yu bëri ñëw vacciné wu. Comme ni mu ko waxee, am na ñoo xam ne xëy na sori nañu fu lieu de vaccination, am na ñoo xam ne xëy na tayal nañoo dem ak yooyu. Xam nga ñun ñëpp nañu mel rek, Sénégal nu ñu mel rek. Mais point de vaccination yooyu am solo la. Mais les may gën a dëgëral mooy vraiment bëral ci gox yi yëpp ñu ngi ci. Ministère de la Santé et de l'action sociale, mooy keroog li ma doon wax ci rajo bi rek, ñi ngi def ay revue intra action au niveau des régions. Loolu yëpp pour saytu stratégie fu ñu toll ak lan mooy seen difficulté, goulot d'étranglement yi, pour ñu mën koo tëb. Et bokk na ci nan la ñuy def ba baral vaccination au niveau des régions. Surtout ci régions yi yëpp ñi gën a góorgóorlu ni ñu mën a vacciné wu. Ñu ngi ci sensibilisation, mu ngi dem ak doole. Gis naa sama service bi ma nekkoon, maa ngi leen di nuyu, SNEIPS, gis naa leen ñu ngi ci dëkk yi. Temps yi gis naa leen ci école yi ñuy def ay kit d'hygiène yi ñuy de protection yi ñuy distribuer, di ci boolewaale ay communication sur la vaccination. Donc vraiment d'accord naa bu baax ci li mu wax, mooy ñu xool au niveau de ces gares là nan lañ mën a installer ay points de vaccination, c'est très possible. Mais aussi li gars yi di def, ñi gën koo baral au niveau des régions pour ñi vacciné wu, bu ñu yem rek Dakar. Mais nañ xam ne régions yi yëpp dañu war a vacciné wu.
Mu ngoog, jaajëf docteur Ousmane Gueye, di directeur bu hôpital bu Pikine, jaajëf.
Jërëjëf.
Waaye itam jaajëf professeur Daouda Ndiaye.
Seydou Nourou, jaajëf Ousmane, grand Ousmane, di jaajëf ministère de la Santé, parce que Seydou Nourou, su may daanele, soo ma ko permettre 30 secondes.
Vas-y.
Boo xoolee li ñu doon xalaat mu gën a gaaw doon progression bi au niveau du pays. Wax dëgg Yàlla, boo demee au niveau des aéroports, ministère def na fi liggéey, santé def na fi ministre liggéey bu am solo. Donc te Sénégal, bu fekkee progression bi am na naam, mais ralentir na par rapport à beaucoup de pays. Donc c'est pour moi l'occasion, par rapport à l'année termine qui se termine, ki muy jeex nii, ñu féliciter ministre de la Santé et toute son équipe et tous les acteurs de la lutte ñi nga xam ne taxaw nañu ba Sénégal am résultat yi, y compris le personnel de santé, y compris les bàjjen, les relais communautés, bàjjen gox ak ñëpp daal. Mais encore une fois, chapeau au ministère de la Santé.
Jaajëf, mu ngoog, merci beaucoup professeur.
Merci Seydou.
Merci tamit, jaajëf docteur Ousmane Gueye. Mbokk yi, foofu lañ ko yemale, waaye nag dañu ubbi antenne bi, jox kàddu gi askan wi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15.
Lu ma yokk di la dooleel. Give me your hand, give me one chance to know what do you think for the future. Oh, whoa, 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 xale yaa ngi jooy, mag ñi leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one chance to know what do you think
Am na kenn ku nekk ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siraar.
Jërëjëf.
Kii de Alaaji Malick Ka, président des jeunes éleveurs du Sénégal.
Seydi Ka.
Seydou Nour. Di rafetlu taxawaayu RFM ak groupe Futurs Médias yépp. Di leen ñaanal, di leen jox seen wàccuwaay.
Jërëjëf.
Li ma jàpp daal, Sénégal daan mënul avancer en tant que xel yi avancé wuñu. De war nañu tënk ci li ñu scientifique yi wax ci média national ak média international. Waaw. Encore une fois di leen ñaanal, di ñaanal sun éleveurs yu Sénégal. Di leen gërëm, di leen sant. Ok, merci beaucoup.
Jërëjëf, merci Seydi Ka. Bu dem na keneen ku nekkaat ci ligne bi, Abdoulaye Diop, ñëwel waxtaan wi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15.
Set setoo ni set set si sa yaama ni set setlu sa àndandoo yi ndax ëllëg dafay ñëw.
Am na kenn, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Seydou Ba, maa ngi lay fay bu baax.
Delloo fay bu baax a baax.
Man la Sarak Ousseynou Fall, Kolda.
Ana waa Kolda?
Ñu ngi si jàmm, alhamdulilah, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, bismillah.
Vraiment di tàmmale hasbunallah ni'mal wakiil ni'mal mawla ni'mal nasir. Di ñaanal suñu papa El Assane, fu mu nekk yal na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin waay.
Vraiment nañu.
Mën nga wàññi rajo bi tuuti rek, rajo bi.
Vraiment depuis yow El Hadj ñi. Vraiment sa invité bi. Ñun dañu ñaaw si Kolda. Suñu autorité yi. Vraiment nañu fexe ñu jàppale taalibe yi mën a vacciner. Yàgg na ko wax.
Ñu dem ci daara yi.
Surtout daara yi. Vaccin yi si commune bi rek la ñuy yëm. Gars yi nangu ñu wàcc si village yi. Nañu wàcc village te Yàlla tax.
Daara yi de bëri na ay nit moom.
Waaw, daara yi bari na ay nit ba daara yi bari na ay nit. Te bari na ay xamante ay xale yu ndaw mënuñu déplacer bu ñëw. Vraiment suñu autorité.
Waaw, mais nag ñoo ngi waxtaan xool ndax dañu wàcce at yi ba 12 wala 15 at. Xam nga aussi daara yi aussi daanaka ñoo fa ëpp, ñoo fa gën a bëri, waaye terewul aussi am na ñoo xam tamit seen at dem na, ëpp na 20 de. Jëm kaw.
Waaw. Mais bu dee loolu sax. Vraiment nañu, surtout ministère de la santé. Nañu def lépp ñu xam ne ñu tamit vraiment si Sénégal lañu bokk.
Waaw, dëgg la.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Mu nga ko Abdoulaye, mu ngi ñaan rek ministère yi fexe ba dugg ci daara yi, ndax daara yi aussi ñu bëri ngi foofu, ñàkkul ne dañoo war a dem vacciné woo. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar. Tey de waa Fuladu ñooy jiitu ci antenne bi. Oumar Sow la.
Waaw, dëgg la, am na ñu leen jiitu de.
Ah vraiment, ñun de ay fidèles auditeurs lañu ci rajo Futurs Médias.
Dëgg la.
Ñu leen di gërëm baax, leen sant ci seen wax dëggal rajo bi ñu ngi koy am ci quatre fan.
Jërëjëf.
Sant Yàlla la.
C'est important, jërëjëf.
Seydou Nourou, ci affaire kii bi, affaire kii mbas mi, ñàkk mi. Wax dëgg Yàlla, nit ñi daal, ma damaa xamul Sénégal lan lañ bëgg. Xam nga léegi man nan lay proposer comme idée. Le ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr na def descente au niveau des marchés. Yóbbu foofu ay équipe yu war a kii ñàkk ay nit. Mel ni fii ci àll bi, ci ay luumo yi. Parce que tey jii boo demee tey ci alarba luumo jawbe, boo ko yóbbee ñaari équipe, di nga mun a am une masse. Beneen kii bi nga dem Saare Yoɓa, fii si Fuladu laa la wax de. Au niveau de Saare Yoɓa am na yeneen dëkk yu dëkk bu ne am na ay bis luumoom quoi, muñ suñ fii laa boo waxtaanee. Man waxuma ne les marchés yi jaay ay yére et affaire, mooy marché yi regroupé ay tout le monde. Yoo xam ne kii dina jógee Guinée, kii jógee Guinée Bissau, kii jógee partout laa la dina ko kii laa.
Surtout marché hebdomadaire yi, waaw.
Voilà, marché hebdomadaire yi. Man léegi idée boobu, est-ce que boo dee mun na nekk? Le ministre avec les médecins chefs régionaux là, nañu xool loolu, est-ce que loolu tamit mënul tax ba nit ñi kii gën a faf si ñàkk yi. Ñu def sensibilisation au niveau des radios communautaires.
Jaajëf.
Rajo communautaire yi vraiment di leen jox de di leen ñaan Yàlla defal leen jàmm, di ñaan professeur.
Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf. Bari am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, Abdoulaye, ñu jël ko wéyal waxtaan wi. Mën ngeen tam woote bu la neexee ci 33 849 16 40 ba tey. Allo, asalaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sang bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi dellu ziar bu baax.
Mor Ñaan la bu Mbacke Bari.
Ana waa Mbacke Bari?
Louga. Ñu ngi lay nuyu di la nuyu waa région de Louga bi yëpp.
Alhamdulilah.
Ñaan réew mi rek suñu borom tabaaraka wa taala mi yore jàmm te dara la ko teew, Yàlla dolli ñu jàmm.
Amiin waay.
Yàlla tasaare jàmm si réew mi.
Amiin.
Xanaa di woo ministre de la santé bi fii ci région de Louga bi moom tam. Parce que nun fii yéen loolu ngay wax sax Dakar rek la am, mais àll bi nii boo fi ñëwee moom da nga naan sax ana équipe bi. Waaw, maanaam seen wax jooju egsiwul fii ci àll bi daal, loolu laa bëgg a wax. Ni ñuy toppatoo mbirum wér-gu-yaram foofu ci Dakar egsiwul fii ci àll bi. Loolu tamit maa ngi koy ñaan ministre seen reporter bi nekk ci terrain.
Non, Egsi na fa, xëy na kay dafa mel ne comme Dakar rek. Mel na ne comme Dakar quoi.
Mais seen reporter bi nekk fii, Paul Abdourahmane Paul Pouy.
Abraham Paul Pouy, waaw.
Waaw, ne dugg si rajo bi.
Waaw, pourtant mu ngi jëm
Moom moo leen fa toogal na xool na gars yi rek, est-ce que équipe bi ñëw ni ci àll bi yow ak dem ci marché hebdomadaire yi pour jéem a wax nit ñi ci santé bi. Ku amul poste de santé bu baax fan ngay jëlee? Maanaam daal dañuy lancer un appel le ministre de la santé pour bu ñëw yokk équipe bi pour dimbali si waa région de Louga bi. Parce que ñoom ñu ngi si coona. Mbirum wér-gu-yaram fii la gën a manqué. Loolu moom tout le monde le sait. Région de Louga bi ba nga egg Daara Jolof. Wóor na Yàlla mi ma tiim, ñoom ñu ngi may dégg. Mbirum wér-gu-yaram daanaka moo tax sax boo demee Touba Mbacké, taux bi ñu wax ne moo génn àddina, Louga moo jël troisième. Kon xam nga man du ma waxantu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Di nuyu waa Mbacke Bari yëpp. Am na kenn? Salaamaaleykum.
Waaleykum.
Waaw.
Ousmane Dem, Port-Gentil, Gabon.
Ousmane Dem, ana waa Port-Gentil?
Alhamdulilah, macha Allah.
Aywa, bisimilah.
Ma ne Seydou Nourou. Am nañ kontaante bu rëy. TER bi lu muy daw tey. Fierté la si ñun. Même waa dëkk bi tey kontaan nañu. Bu ñu xoolee image yi, image Sénégal bu ñu ko xoolee, ñu xool TER bi, dinañ xam nañ bu baax a baax réew mi mu ngi ci liggéey. Parce que lii transport bi dina gën a baax. Xam lu tax, Seydou Nourou? Ñu fonk, ñu xam ne lii ñun ñoo ko moom, suñu alal la. Boo sa alal nag boo ko yoree, da nga koy fonk bu baax a baax, nga téye, nga toppatoo ko. Ñu ñëpp ñun ñuy xool nu ñu doxee ak nu ñu ciy duggee ak nu ñu fay toogee lépp, dañ koy war a saytu, Seydou Nourou. Ñaa ñu bañ a jël ay gerte caaf yooyu di ko ëpp ci biir banaana lekk sànni. Non, non. Seydou Nourou, il faut ñu seetaat suñu comportement bu baax a baax.
C'est important.
Ñu xool nuñ fay duggee ak nu ñu toogee, ñëpp ñu xoolaa parce que lii.
Non, loolu moom bàyyi na ci xel moom. Am na ay mesures sax, am na sax ay mesures yu ñu jël ci loolu. Maanaam ci yenn yi, waaw.
Parce que man damay contre par yenn saa yi du dugg ci biir di jaay ay lekk yooyu, ku lekk sànni. Non, non, Seydou Nourou. Il faut ñu xoolaat loolu baax a jël ay mesures yu baax a baax, ñu change suñu comportement yi. Ñu téye ko bu baax a baax, ñu bañ a yàq suñu alal. Suñu alal la, Seydou Nourou.
Ñoo ko moom.
Du alal ñu fa nekk, ñun ñoo ko moom. Bu yàqoo, ñun suñu alal lañ koy defaraate. Il faut ñu fonk bu baax a baax. Jërëjëf.
Merci beaucoup. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Abdoulaye, kon xam naa rek foofu lañ ko yemale. Mu nekkoon penco. Jaajëf di tam nuyu, jaajëfal bu baax a baax professeur Daouda Ndiaye ak kii docteur Ousmane Gueye. Mbokku jaa ngi jëf, salaamaaleykum. Xalaas léegi incha Allah, gannaaw xalaas Seydina Abba. Salaamaaleykum. Jaajëf Abdoulaye Diop ci technique bi, jaajëf tamit Maysa Mbaye ci digital bi. Salaamaaleykum.
Yow mi.